Mu ne lii beneen njariñ la. Al imaamu Shaafi'i bi mu génnee àdduna, dañ koo gént gis ci ay nelaw, laaj ko ne ko waaw, noo def ak sa boroom? Mu ne jéggal na ma. Ñu ne ko ci lum la jéggale? Mu ne juróomi baat yoo xam ne daa ko daan wax di ci julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ne ko waaw, baat yum doon? Mu ne dama daa ñu ko tudde rek juróomi baat, waaye dañoo jublu juróomi dog, juróomi waxiin. Ndax allahumma salli ala Muhammadin bi adadi man salla alayhi benn la, wa salli ala Muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi muy ñaar, wa salli ala Muhammadin kama amartana bi salaati alayhi muy ñett, wa salli ala Muhammadin kama tuhibbu an yusalla alayhi muy ñeent, wa salli ala Muhammadin kama tambaxi asalaatu alayhi muy juróom. Allahumma salli ala Muhammadin bi adadi man salla alayhi, wa salli ala Muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi, wa salli ala Muhammadin kama amartana bisalaati alayhi, wa salli ala Muhammadin kama tuhibbu an yusalla alayhi, wa salli ala Muhammadin kama tambaxi asalaatu alayhi.